Madame la ministre, maa ngi lay nuyu, nuyu tamit messieurs les ministres, monsieur le président, chers collègues députés, maires, collègues de la presse. Madame la ministre, ñu bëree bëri dañu jaar fii wax say compétence ak sa mbaax. Vous étiez mon avocat, dégg nañ ko fi, gérel nga ñu, gérel nga ñu. Foofu noonu rek laay ñëwaat. Man loi bi niñ ko libalee, amnistie bi dafa am foo xam ne dañ faa yegg rek dugal ne képp koo xam ne pertoon nga say droit civique ak politique di nga ko retrouver. Looloo def loi bi benn fourre-tout, lépp nekk ci biir, te foofu le problème bi commencé. Les manifestations du mois de mars 2021, j'étais à la radio et à la télé, ma doon def direct. Janvier 2022 ma nekk maire. 17 juin 2022, j'ai été arrêté et emprisonné. Guédiawaye nag, le 31 juillet ma nekk député. Le 6 mars 2024 ñu woo ñu fii ne ñëw leen ñu voté ab loi d'amnistie. Madame le ministre, dafa am ay ministres yoo xam ne ak ay procureurs yu jàkkaarloo woon ak taskatu xabaar yi, am ay kàddu yoo xam ne dañ ko fee yëkkati wax ko fi. Réew mi dem nañ ba tollu benn instant bu ne ku nekk yaa ngay daw di wuti foo dugg, parce que état du caaxante, état du yëfu xale. Su ay ministre de l'intérieur wala de la justice wala ay procureur dem ba xamal ñu ne am na ay nit ñoo xam ne rax nañ ñu ay forces occultes, ay forces spéciales, ay rebelles, ay terroristes, et cetera et cetera, ñu ngi fii ci biir réew mi, ñëpp reculer ne bàyyi leen xel ñii, parce que état du waxoon tout. Balaa ñoo voté loi ne dañuy setal kii wala kii, war nañoo xam ñooñee nga xam ne ñooñu raxoon anañu. Chers collègues députés, yéen ñi bokk Benno Bokk Yaakaar di waa APR, ñii féete fii ñu jàppee woon leen ay terroristes, jàppee woon leen ay rebelles, jàppee woon leen, jàppee woon leen. Tey dafa mel ni yéen bi ngeen di ñëwee tey da ngeen waroon changer place, ñii ñëw nii, yéen ngeen dem ne. Je veux être constant. Sama kàdduy démb bokk ak kàdduy tey, loolu la sëñ Abdoulaye waxoon. Képp koo xam ne say kàdduy démb dafa safaanoo ak say kàdduy tey, baal mu dem. Koo xam ne nag say kàdduy démb ak say kàdduy tey ñoo bokk, kooku mën ngeen a ànd. Lu jëm nag ci wàllum loi bii, man de duma ko voté. Avant ñu fee ñëw laa ko wax, duma ko voté tey, duma ko voté ëllëg, parce que Guédiawaye dafa nekk victime. Am na benn doomu aadama boo xam ne barki Dembo Njaay la génn, maa ngi moom ñoo bokkoñ. Am nañu Papis, am nañu Mohamed, am nañu doomu procureur Aliou Ndao, am nañu ay saccage, am nañu, am nañu, am nañu, am nañu ñoo xam ne doomu aadama yoo xam ne ay victime lañ. Ba fii may wax ak yéen ñii daw nañ. Am nañ benn, am nañ ñin ba am maire boo xam ne dafa gàddaay di maire golf, barki Dembo Njaay lay doog a ñëw. Am nañ ñeneen ñoo xam ne daw nañu. Ñu bëgg a xëy benn jour rek wax ñëpp ne li xewoon yëpp teg leen ci suuf. Ñu ñëw ci wàllum Jomaay ak Sonko mi nga xam ne foofu ngeen roof galgal pour nous mettre en mal ak population. Mais Jomaay, conseil constitutionnel libéré na ko. Le fait que mu ne ko candidat nga mooy da ngaa set. Ousmane Sonko li ko bàyyi kaso benn portable la, portable. Loolu mooy wane ne kon affaire yi mbirum caaxaan la, parce que bu dee wàllum sursis ba duggul kaso, bu dee wàllum affaire Adji Sarr, loolu nag moom contumace ba dindi na ko. Bàyyi leen nit ñi ñu dem ñibbi seeni kër, waaye loi bi mënuñu ko voter lu mooy lépp dafa leer. Lu jëm nag ci wàllum réconciliation nationale, ñun ay jullit lañ, loolu la ñëpp wax. Président El Hadj Malick Gakou, man moom laa àndal. Président El Hadj Malick Gakou, bis bu Yàlla dogalee mu ñëw jël réew mii, Sénégalais yëpp seede nañ ne nit ku dal la, nit ku yaru la, nit ku baax la, nit ku mën a jubóole nit ñi la. Dañuy dem ba di ko tuumaal ne kii nekkul politicien. Loolu nag moo ñi nekk suñuy kaddu. Loi bii duñ ko fi voté tey, duñ ko fi voté ëllëg. Wasalaam.
Merci.